Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu lañu tëjee xale boobu di Omar 4 ati kaso, ginnaaw bu ñu ko attee ba juge yi joxe ndogal ci kawam, ci teewaayu xale bu jigéen boobu di Amina ak yaayam Clara ak yaayu Omar ak papaam ak lenn ci mbokk yi. Ginnaaw bu ñu ko tëjee 4 atu kaso, 2 at yi lay tëdd, yeneen 2 at yi sursis la, maanaam du ko tëdd, waaye teewul nay nekk ci contrôle judiciaire. Même su génnee, yoon daf koy bàyyi xel di ko saytu. Su defee lenn loo xam ne nuroo na ak li ñu ko jàppee, su boobaa day àggale penam, ñu door koo àtte. Beneen bi nag mooy ñu amande ko, maanaam ñu daan ko ci xaalis lu mu war a joxe lu tolloog 1 million ci jamono boobu, ci xaalisu dëkk boobu. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Amina jooy na ba di seetu rongañ, ndax rek at yi ñu weesu, naqar ak ndogal yu metti yi su borom di teg ci kawam, ñàkk baayam, teg ci ab diir ki ko gënoon a jege ginnaaw baayam ak yaayam muy Omar, ñu jiiñ ko li nga xam ne mooy drogue, jàpp ko, tëj ko 2 atu kaso. 2 atu kaso muy lu bari nag. Ginnaaw bu ndogal boobu jeexee ba ku ne dellu ci sa yitte, Amina amatul woon jàmm ak salaam. Benn yitte képp la am, mooy fexe ba xale boobu di Omar ñu bàyyi ko ci li ñu ko jàppee, ndax nag gëm na ba tey ne Omar li ñu ko toppee nii pexeeb noonu la rek, waaye defu ci dara, jaayul dorog, jaayaanul dorog. Kon lan mooy sabab bi? Lan moo waral li dal ko? Te itam Omar ji na ko ngor goo xam ne ñoom ñaar bëggante nañ bëggante goo xam ne kenn du ci dem bàyyi moroomam. Kon li jaadu mooy moom xale bu jigéen bi mu taxaw ci mbiru Omar, lu mu mën ak lu mënul, ngir mu génn ca kaso ga mu nekk. Kaso googu nag nara nekk wittalu Omar, nara nekk dëkkuwaayam. Bis boobu di bis bu njëkk ba mu dem ca kaso ga, mu nekkoon lu metti ci moom, ndax nag koo xam ne dañ la yar ci njub ak tegu ci siraatal mustaxim, ana lan moo war a tax rek ñu indi la ci kaso ci loo xam ne jàpp nga ne defoo ci dara? Ndax Omar moom moo doon jaay drogue wala mu doon utiliser drogue bañ jàpp ko? Ndax dañ koo taqal? Ah, loolu xëy na dinañ ci xam dara ci yeneen épisodes yi ñëw, waaye daal yéeme woon na lool. Mais nag Omar gis na nag lu bizarre ci mbir mi, mooy bi nga xamee ne takk nañ ay loxoom, manote ko, boole ko mbooloo ñoo xam ne ñoo war a dugal ci oto, ñu jógee ca tribunal ba war a dem nag ca kaso ga. Gis na ne dañ ko xaw a singale. Moom Omar xale bu góor bu yaru la, waxam bariwul, jalti jalteem bariwul, te it ku nangu ab ndogal la, tey ku mën a muñ la, ndax ab jullit la te noonu lañ ko yaree. Yar bu rafet bi ne ci moom moo tax mu mën a ànd ak Amina, moo tax itam seeni waajur mën leen a bàyyi ñu ànd, ndax dañoo nuroo jikko. Waaye nag wax ji mooy Omar li muy yaru yaru yaru, fekk na ci mbokki détenu, maanaam ñi nga xam ne dañ leen jàpp jàppandoo ñoom pour war leen a yóbbu prison, moom lañ ci gën a single. Moom daal seetlu na ne bu ñuy def dara ci turam lañuy jaar, ko yow puusal nii, toogal nii, di ko maltraité ci anam bu doy waar, anam bu métti. Fu mu toll moom Omar ay rongañam ñoo ngi génn, xamul daal lan la def ba mérité lii yépp rek. Jaaxle na trop, xelam xalaat na lu nekk. Ndeysaan, niki noonu itam Amina noonu la jaaxle, nangootul lekk, nangootul naan. Ba mujj gi papay Omar ak yaay Omar dañuy ñëw, Clara daf leen a boole, dafa dem wax papay Omar ak yaay Omar ngir ñu ñëw waxtaan ak Amina, ndax nag moom jaaxle na ci mbiru Amina, ndax lekk sax nangootu ko. Amina nangootul lekk, nangootul naan, ba ñoom jaaxle woon nañ. Ah, noonu la ñu ñëwee waxtaan ak moom nag, ne ko nag ñun ñoo jur Omar, jàpp nañ ni yërmaane goo am ci ñoom, goo am ci moom, mënoo ñu ko ëppale, ndax xam nañ fi la Omar toll. Waaye nag del lekk, del naan, ndax activités yi nga xam ne yaa ko war a dox sa diggante ak moom, yaa ko mën a dox, nga mën koo dox sax. Waaye boo toogee fii tëdd feebar, sa wajur jaaxle, day métti lool. Noonu Amina jaaxle lool nag. Pexe mun nag moo ngi koy def ngir jàppale Omar ba mu génn ci prison bi. Noonu lay déggante ak ki nga xam ne mooy directeur université bi, mooy waajooju nga xam ne dafa bëgg Amina te sañu koo wax. Directeur université bi jamono bu nekk moo ngi woo Amina téléphone. Amina itam kontaan na ci moom loolu nag, ndax jàppale gi mu ko jàppale ci avocat yi, dolli koy avocat. Ba tax na itam loolu yokkoon na Amina xel mu dal ci waajooju, ak itam tuuti estime ak cofeel ci moom. Ba tax na Amina daan na faral di dem ci moom lu bari, di waxtaan ak moom ci mbirum Omar. Moom it jamono bu nekk mu koy wax xalaat yi mu jàpp ne bu ca jaaree ci yenn kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon, doxalee noonu, danañu bàyyi ki nga xam ne mooy Omar. Noonu la ñu nekkee woon doon dund. Amina nag gën a approché, maanaam gën a jege waa jooju. Waa jooju daal, jàppe gi ñu jàpp Omar tëj ko, bénéfice na ci bu baax digganteem ak Amina, ndax li muy gis ak Amina bari na, li muy déggante ak moom téléphone bari na. Waaye Amina, études yi nga xam ne moom la waroon na am ci université bi sax amatu ko, ndax jot googu amatu ko, ndax moo ngi jàppante ci kaso gi, di yëbbu ndékki, di yëbbu añ, di yëbbu reer, di def ay visite ci Omar. Ndeysaan, Omar itam li kaso gi tar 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 tar, Amina taxoon na mu woyof ci moom lool, ndax jamono bu nekk Amina ngi ñëw di ko seet. Ñoom ñaar daal, bu ñuy wax bëggante dëgg ak ànd dëgg moo dox seen diggante. Ànd gi daal dafay niroog lool ànd Ahmed mi nga xam ne mooy bàyyi Amina ak Clara mi nga xam ne mooy yaay Amina. Ndeysaan, noonu la ñu wéyale woon seen nekkin. Amina nag, jaabante bi mu daan jaabante ci prison bi bari woon na lool, te information yi kilifa yi koy topp pour suivre ñu ngi koy jot. Amina itam nekkinam ak fitnaam ak naqaram taroon na lool, ba tax na daal mel na ni li gën ci ñi nga xam ne ñoo leen di fexeel mooy ñu fexe xale bu góor boobu di Omar, ñu def ay pexe yu mu génnee, ndax amaana su génnee plan bii du dox, ndax Amina mi dafa bëgg Omar ba du tàqali ko moom, ba jamono bu nekk ñiy ñëw di indi seeni mbokk lekk moo leen fay jiitu. Fajar teel lay ñëw jënd ndékki, ñëw toog, ñu tamponeel ko, mu joxe carte d'identité am, toog di rang ngir xaar ñu war a jël ndékki li nga xam ne mooy ndékki Omar. Omar itam cofeelam ci Amina gën na yokk lool, ndax gis na ne kii mooy waaja, ndax koo xam ne su méttee mu taxaw, su neexee itam day taxaw. Ndeysaan. Waaye daal renseignement yeeg ñi nga xam ne ñooy dugg di génn ci wàllu état te doon saytu mbir moomu, mel na ni mbirum Omar bi daal lañ ca bëggoon amuñu ko, ndax xale bi, le fait que muy ne ci prison bi, ndaw si daf koy gën a jege lool, ndax du fa jug mukk. Ba noonu la Amina waxtaanee ak ki nga xam ne mooy kilifa googu yoroon université bi tam mu doon ko jàppale. Kilifa gi itam xamal ko ne ko incha Allah du yàgg dinaa ci dox ay jéego. Noonu mu ko waxee woon moom kilifa googu, noonu la ko defee, ndax ci diir bu gàtt ki nga xam ne mooy Amina jot na kayit gu koy firndeel ne yoon, maanaam justice bi, dina taxaw ngir ñu woo ki nga xam ne mooy Omar, may ko liberté provisoire, maanaam bàyyi négandiku. Noonu lañu ko defee ci diir bu gàtt. Ginnaaw boo xamee ne Amina moo ngi doon nekk di yéeg ak a wàcc, noonu la ñu jékki-jékki woo ko téléphone, mu ñëw, ñu signaloo ko ay këyit, moom ak papay Omar ak yaayu Omar. Noonu itam la ñu génnee Omar ci diir bu gàtt, ginnaaw boo xamee ne ay kilifa dox nañ ci jéego ba ñu bàyyi Omar. Amina nag lépp rek moom jàpp na ne rek ki nga xam ne mooy kilifa université bi moom moo ko ci jàppale ba loolu am. Ba tax na nag amaloon na ko ngërëm lu mag, récompense bu mag ci xolam. Waaye kilifa googu ci la profité moom itam daal di wax Amina ne ko bëgg naa sax man ak yow ñu waxtaan waxtaanu yaatu woo xam ne hôtel sàngam laa bëgg ñu defee ko fa. Amina nag loolu du habitude am, waaye kilifa googu daf ko defal lu baax ba tax na du ko bañal dara.
Ci la ne ko amul benn jafe-jafe, nangu naa lépp loo xam ne sàkk nga ko ci man ci ñu gisee war a toog waxtaan, ndax mënuma laa bañal dara, wax dëgg Yàlla, ndax mbirum Omar mii danga ma cee taxaw ndeysaan. Noonu itam bi Omar génnee, Amina moo ko gàttandu ak ay waajuram. Bi ñu boobu ronga ñi bari woon na lool, ñoom ku nekk ci ñoom lëng nga Omar jooy. Omar ànd ak Amina ñu dem géej sangu, dox fi ñu war a dox yépp, ñibbisiwaat ci kër gi. Omar itam am contentement lool ak ngërëm lu mag ci Amina ci taxawaay bu rafet boobu nga xam ne taxaw na ko. Noonu itam bi jotaay boobu jeexee, ki nga xam ne mooy Amina dem na wuy ji invitation boobu nga xam ne moom la ko kilifa googu woo. Kilifa googu nag bi mu ñëwee nekk na ak Amina ci hôtel bi, ci benn place bu ñuy lekkee, maanaam ci espace boo xam ne dañ fay naan café ba noppi daal di fay lekk ay xéewal. Ñu toog fa reer, waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba noppi, noonu itam la ñu dugg ci benn chambre toog ngir waxtaan, ndax góor gi dafa bëggoon a gën a yaatal waxtaan wi. Ba tax na nee na ko am na ci waxtaan yu bari yoo xam ne duñu ko mën a wax ci biti place publique, xëy na bu ñu toogee ci biir la ñu waxtaan, ndax man kilifa la. Amina nag xelam teyoon na, waaye nag xam na boppam, xam na ne moom ku am fulla la te kii kilifa la, xëy na caaxaan warul nekk ci xelam, donte ne nag moom kilifa woowu loolu la bëggoon nag. Waaye bi ñu toogee ci chambre bi, téléphone kilifa gi daal di sonné. Bi téléphone sonné, mu daal di wuyu, mel ni ku tiit, mel ni daal kilifaa ko woo. Mu ne ah waaw waaw, maa ngi ci hôtel sàngam. Mu ne ko waaw. Bi mu waxee ak moom daal, ci la kilifa gi daal di coupé téléphone bi, ne ko Amina may ma, dañ ma woo urgence boo xam ne ci wàllu liggéey bi la. Amina ne ah, waxtaan bi kon yàqu na. Mu ne ko ah billaay, bëggeewuma ko woon nii, su fekkee mën nga ma xaar itam, comme dama ko fay pour quelques jours, mën nga ma xaar, soo la neexee itam nga dem. Amina ne ko léegi comme dañoo waxante woon gise bi ak waxtaan bi, man duma fausser rendez-vous bi, léegi dinaa toog xaar la feeg nangami waxtu, soo ñëwul après ma dellu kër ga, ndax bëgguma fee guddee. Te bi may ñëw itam tàggu naa Omar ne ko suñu kilifa université moom laa war a gisantel, te Omar itam bàyyi woon na ma noonu. Mu ne ko kon baax na. Waaye kilifa gi bi mu génnee dem la ko Amina gëj a dégg, gëj a xam ci moom dara. Amina bi mu toggee ba commencé nelaw ci lal bi fi mu tëdd, mu commencé nelaw, da jékki-jékki daal di tiiti yeewu, gis ne moo ngi guddi, mu jaaxle nag. Mooy woo kilifa gi, mënu koo jot, boîte vocale lay jot. Noonu Amina daal di génn. Bi mu génnee daal di jël taxi ñibbi këram. Waaye ci suba teel gi ci la yëg xabaaru ne kilifa googu nga xam ne moo nekkoon kilifa ak université ba dafa def accident. Accident bu métti ba dee sur le sang, te saasa rek mu ñàkk bakkanam. Waaye waxtu yi mu defee accident bi dëppoo nag waxtu yi nga xam ne ci la jógee ci hôtel bi daal di def soog. Même xabaar yi ak journal yi loolu la ñu wax, télé yeeg rajo yi ñëpp di ko wax. Mu nekkoon décès bu siiw ca dëkk ba, ndax kilifa googu ku ñëpp xamoon la, te itam moo nekkoon kilifa ak université ba gën a mag ci réew ma. Amina tiitoon na lool nag, ndax moom bokk na ci ñi mujjee gisanteel, waaye gis na ne kenn waxu ko ci dara. Moom daal li xabaar yi wax mooy dafa jóge woon ci hôtel sàngam, dafa soog. Noonu yëfi métti woon lool. Amina sax ñemewul woon génn dem ca mbokk ya ngir jaale ji, ndax doon bañ ñu yaakaar ne moom am na ci wàll. Xawoon na ragal rek ndeysaan ak li jotoon a xew ci Omar, wàllu yoon ak yooyu, mu xawoon na tiit. Waaye bu mu toogee ay quelques jours gis kenn waxul dara, moom daal accident bi rek ci la nit ñi di wax, waaye kenn waxul ci hôtel ba lan la fa doon def wala nangam. Amina daal di ànd ak Omar ñu dox ñoom ñaar dem ca kër famille boobu daal di jaale. Amina jooy jooy métti nag, ndax jëmm jooju daf ko jiwoon teraanga, te itam mébét bi jëmm ji amoon ci moom muy mbëggeel gi mu ko bëggoon, mosu koo wax Amina, daf ko nëbboon. Waaye ndeysaan moom kilifa googu xëy na bis bi mu ko bëggee wax Amina, bëgg a dund ak moom loolu, te sunu Borom dogalee mu ñàkk bakkanam. Waaye mbir yi nag dafa bizarre lool sax te ub bopp ñu bari, ndax histoire bi dafa bari lu bari lu ci lënt te leeragul. Benn ci deewu kooku nga xam ne moo nekkoon Yodi James. Yodi James mi nga xam ne moo bëggoon Clara yaay Amina, deewam gi bizarre na. Lakk googu nga xam ne moo daloon famille Clara, papaam ak yaayam ak ay frère am ak sœuram ñëpp dee ci lakk gi. Ba tey li police scientifique waxoon rek lañ jàpp. Waaye ñëwal nag ci ki nga xam ne mooy Omar, moom lu yéeme ci biñ koy jiiñ drogue. Ba tey Omar boppam dafa ubbu, fan la drogue bi jaar ba dugg ci ay yéreem ak tëj biñ ko tëj Ak itam tijji bi ñu ko tijji ni mu gaawee, ak ki ko doon tijji doon ko jàppale itam, accident bi mu def, loolu bizarre lool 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 nag, ndeysaan. Waaye nag deegu gaaw googu nga xam ne moom la kilifa ak université bi gi dee woon, moom ub na bopp Amina. Comme noonu nga xam ne noonu la ko drogue boobu ñu jàppee woon Omar umpe woon, noonu la ko mbir mi umpee, noonu la ubbee boppam, noonu la ko jaaxle. Noonu la ñu woyalee ab diir ginnaaw bu ñu sarxalee kilifa googu nekkoon kilifa ak université ba. Deewam nga itam kilifa yépp ñëwoon nañ jaale ji ko, boole ci itam def nañ li nga xam ne mooy levée de corps bi ngir firndeel jàmbaar ju mag ju wàcc liggéey ci accident, ak lépp loo xam ne luy jëmmal darajaam ci mémoire am defoon nañ ko. Bi loolu yépp jàllee, Amina woy di nekk ak Omar, waaye woy di dem ca université ba. Xawoon na am nag naqar xol lool ndeysaan, ndax saa bu duggee ci université bi xel bi day dem ci kilifa gi fa nekk. Kilifa gi da ko privilégié woon lu bari, waaye loolu itam ma ngay woy, ndax ñam fa bàyyi woon ñu nekk fa, ñooñu lépp loo xam ne Amina daan na ko fa dund, bàyyi nañ mu woy di ko fa dund. Noonu Omar moom nangootul ñëw ca université ba ndax dafay ragal la ko doloon dal ko. Waaye nag teewul moom Amina waxtu wu nekk dañuy génn di ànd, di doxantu, di dem plage, di ànd lu bari daal. Jamono yooyu yaayu Amina di Clara moom it ma ngay gën a nekk mag. Place boobu nga xam ne moom la ko borom këram Ahmed bàyyi loon, ma nga ca di liggéey. Xëy na dooleem demeetul noonu nag, waaye Amina bourse bu baax bi ñu koy fay, macha Allah, muy bourse boo xam ne daanaka mën na leen a dundal ci weer bi, moom lay joxaat yaayam. Noonu la ñu woyalee woon seen nekkin, di nekk di dund, amuñ benn jafe-jafe. Omar itam waxtu wu nekk day wax Amina ne ko: man de bu doon sama sago génn naa prison, waaye sama xol neexul ndax ba tey mbirum drogue bi setagul, ndax ñu bëri rek jàpp nañ ne man maa doon utiliser drogue wala ma doon jaay drogue bañ jàpp ma. Kon li ma gën a loon rek mooy yoon daal di may setal, daal di ne Omar mii setal nañu ko ba mu set wicc, ndax li ñu ko doon toppee def ci dara. Su boobaa sax dinañ ma jox ndàmpaay koo xam ne dina sedd sama xol, ma xam ne rek dañ maa tooñ. Waaye ba tey jii am na ñoo xam ne bët boobu ñoom nga koy xoolee. Mu nekk nag lu métti lool ndeysaan. Omar da daan toog ba mu yàgg mu jooy, waaye Amina la di koy defal ne ko: man mi nga xam ne maa ci doon ndox ba Yàlla def ñu bàyyi la nga génn, xoolal kilifa gi ma doon jàppale ci mbir mi, accident bi mu def te tey ñàkk na bakkanam, bàyyi fa ay njabootam. Te wax dëgg Yàlla lu baax lu ne defal na ma ko ci université bi, jàppee ma doom, ma jàppee ko bàyyi. Léegi loolu rek bu ñu ko xoolee dara dootuñu naqari. Yàlla moom mooy buur te mooy teg nattu. Xëy na li sa destin la woon, faw mu jaar fi. Ki ëppoon solo ku waroon a xam wala mu war a gëm mooy man, te man xam naa ne wóor na ma, mën naa ko waat ci Alxuraan ne defoo loolu, maanaam jaayoo dorog. Kon loolu bu ci am lu lay jaaxal ak loo xam ne daf lay naqari. Noonu la ñu wéyale woon seen nekkin. Seeni waajur nag dem ba daal di jàpp nag date bi nga xam ne ci lañ leen war a mayee ngir ñu marié wu ndeysaan. Nga xam ne léegi yëgal nañ ko mbokk yi, daal di nañ ko yëgal bàjjan yi ak ñi nga xam ne ñooy mbokki Clara ñi fi des ci kaw suuf, ak it mbokki Omar yi ak mbokki ki nga xam ne mooy Amina ca dëkk boobu nga xam ne mooy M di dëkk baayam. Ba famille yooyu doon nañ waaj mariage bi ànd ak mbégte ak xol mu sedd, ndax ñoom ñaar ñoo bokk religieux, ay musulman lañ ñoom ñaar ñëpp. Kon bii mariage moom du am benn déng-déng. Noonu Amina fu mu nekk rek moo ngi préparé wu di waajal li nga xam ne mooy bisub takk gi. Benn guddi nag moom Amina doon ànd ak Omar ñuy doxantu di dem ci ville bi, mel ni dafa am lu ñu doon jëndi bay wàññeeku, waaye lu yéeme dal leen dal ci yoon bi, ndax benn waay boo xam ne dafa war motoom daal sol casquette, sol lu ñuul kukk, kenn xamul, kenn mënu koo xàmmee. Moto bi sax amul luy marque buy wane ne moto sàngam la, waaye moto bi dafa daw ba tolloog ñoom foo xam ne daanaka public la, am na ñenn nit ñu fa nekkoon. Waaye bi mu dawee ba tolloog ñoom rek daal di wàññi. Noonu mu taxaw mel ni kuy wax ak ñoom, waaye dindiwul masque bi. Noonu Omar daal di koy xool, mu génn ci poosam benn pistolet rek daal di koy tiire Omar ci bopp tell. Omar daal di daanu dee sur le coup. Amina daal di yuuxu yuuxu yu tar sax. Mu nekkoon nag lu doy waar lool lool sax ndeysaan. Fi lañu yemale épisode 9 bi, ñu jox leen di daje épisode 10 bi ci lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.
O kor fatu bayo merkati mo nono ganoni yey.
Jabel mbayo yimbil jekkate meno kanduni yey. Tabungon mbayo ndanan dootu bano jeni andiye.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.